La ñëw fii di leen jet li kàddu yu bàyyi ko ci moom ci këram gu tedd gi mu nekk ci biir. Nga xam ne yërëm ko ci coono bee tax, waaye dara duy ko ci woon lu may toogal boppam, ñëpp gis ko ndax li xew tax. Muy kàddu yoo xam ne nag mi ngi koy jëmale ci bokk jullit yëpp ak bokk taalibe murid yëpp, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi weesu di gan ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te Serigne Touba fonkoon ko lool, daa ko dundalal boppam ak jëkk ahiyatu mawlida nabi min asasi ba ci njaareem. Kon ñi ngi ñaan lim ci daale ci biir jësu ñëpp jàng ko, dégg ko, te xam ne mën naa yewenal suñu mbir ci àdduna ak alaxira. La ca dolli ko waat mooy kàddu yu masaw yu jëm ci mboolem koo xam ne rek loru nga ci xéewal gi nga xam ne suñ borom ko wàcce ci kaw suuf, muy taw bi. Waaye rawatina nag ñi dëkk Touba. Sëriñ bi nee na képp ku fi dëkk rek te ndox mi laal sa kër wala mu laal sa alal wala lu mu mën a doon rek, sëriñ bi wax na ne mi ngi lay masaw ci loolu te di ko ànd ak yow bu baax a baax a baax, ngir xam ne bu soñoon képp ku dëkk ci dëkk bi rek jàmm nga fi nekke. Waaye nag nañ xam ne lu baax moo dul yomb, te Touba nag moom la Serigne Touba waxoon ne daa waxoon ne ku fi sam xel indiwut saw xel dina la fi indi. Kon xam na ne ñëpp dañoo gàddaay seeni dëkk ngir tumuraanke ak jaaxle ak bëgg dëkk ak sëriñ bi. Kon bu soñoon ku fi dëkk ku ne ci jàmm nga fi nekke, ci teraanga rek nga fi nekke. Waaye Yàlla suñ borom ci boppam nag moom ay dogalam te kenn du ko xëccoo moom, mooy seet lu ko soob mu def ko. Te xam ngeen ne moom mii boroom liggéey bii di sëriñ bi, xam ngeen nekk na ci Gabon samaaniya xijajin illa xalilan, lu jege 8 at muy sottu ki ci moom ab taw. Kon loolu ku ca xool rek lu metti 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 da nga am xolub jëm ko muñ. Waaye sëriñ bi nag nee na xam na ne taalibe yërmaane jim leen ëndal mooy la Sëriñ Tuubaa waxoon rek, waloocu maahil xumami, bo soñoon kenn du fi dikkee njàqare. Moo tax mi ngi masaw bokki taalibe yëpp ci lii xew, ànd ko ñoom, ndax lii kat xew-xew la boo xam ne bayiwut kenn, bayiwut kilifa, bayiwutub taalibe, bayiwut kenn, ñëpp la dal ci seen kaw. Ndax kenn ku ne lañ ci yëgal sa bopp. Mën naa wax ne man mii jot li kàddu yi sax dañ maa mujj jël si oto, waaye sama oto sax mënta génn sama kër. Kon ñëpp la laal, laalu ka gën a suufe ba ci ka gën a kawe, ñëpp ko yëg. Jumaay Tuubaa ji li ko wër gis ngeen ni meloon. Kon mbir la mu wàcc moo xam ne suñ borom nag boo koy ñaan, la ma doon wax démb rek te sëñ bi daal waxoon ne Yàlla boo ko ñaanee la nga gën a bëgg, day seet la nga gën a bañ boole ci. Kon nag sëriñ bi nee na taalibe yi xam ne mettit bi ñu nekkee ak tumurànke gi ñu nekkee ak jaaxle gi ñu nekkee, waaye nag buñ xoolee ci jëmmam ak yërmaande jëm ñu ëmbal rek, nañ wóor ne yàgg-yàgg danañ tàggoog moom. Kon loolu mi ngi ciy dalal xelum ñëpp, te li ko ci war fekkoon na ko ci, waaye da koy gën a dolliwaat. Kon nañ xam ne sëriñ bi dafa wax ne ci biir loolu nag Sëriñ Touba dafa am lu mu digaloon taalibe yi bi muy digle jumaay Touba ji. Waxoon ne ku ne na ci joxe 28. Lam waxoon ci ndénkaane yi dafa waxoon ne li ma leen di digal nag fu waay jëm nag fu yu bare mooy lépp lu ngeen bëggati wala lépp lu ngeen sumbati, rawat na lu mel ne néegu Yàlla bii, na ngeen ci góorgóorlu seen kemtalaay kattan, def ci la ngeen man ak li ngeen mënut. Te lu ngeen ci mënut fu ci seen doole yem ngeen dem laxasaayu wutu ko ci anam gu sell, te fu ci seen kattan yem ngeen toog xaar fa sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran. Daana te rikk nag maa ngi leen di wattandiku loolu lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo yi dañ leen xañ seen ngor, xañ leen seen xajamal seen, xañ leen seen jom, tilimal seen diine. Daane loolu nag la jiitu ci la koy maye mooy mënal sa bopp, la jiitu ci la koy xañee mooy ñàkk mënal sa bopp. Kon taalibe yi Ndigal loolee lañ topp baraay bi ñëw Touba, ndigal la lañ topp ba jumaay Touba ji ñëw ba nëgë ni loolay woy. Moo tax lu mu mën a doon ak lu mën a xew ci suñ biir itam, balañ caa toog di xaar kenn, nañ ko tàmbalee ci suñ bopp ba fuñ ci mën a yam, ku ñu ci fekk fekk suñu ca. Loolaa waral nag sëriñ bi ci yërmandeem jaatu wax ne liggéey bii xam na ne nit ñi sonn nañ, ndax ndox mi ñi dugg na seen biir kër, ñi dugg na seen mbedd bi mënatuñu jàll. Mu ne kon yëkkati na 200 million joxe ko ngir tàmbalee ko nag, da ko tàmbalee rek wax, ndax 500 million sax la waroon génne. Loolu la waxoon, dama 500 million wala milliard laa war a génne sax joxe ko tàmbalee ko. Waaye ginnaaw bi ñu ko waxee ne ko na tàmbali rek fu ñu toll mu toll fa ak ñoom, mu ne kon na joxe 200 million. Bi mu ko génnee itam ngir bëgg ñu tàmbalee ko ndimbal, teg ko nag ci ñetti daayira yu mag yi nga xam ne ñëpp xam nañ seen taxawaay ci dëkk bi. Kon sëriñ Abibu Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moo jiite daayira Touba ci kanam dana jox ndigal sëriñ Abdul Ahad Mbacké sëriñ Abibu mu wax ci turam, ndax sëriñ bi xam na ne fekkoon na leen ci ñu nekk ca, joxoon na leen ci ndigal bi yàgg waaye ña ngi ci woon. Kon dafa def genn kuréel goo xam ne ñoom ñett ñi ñoo koy seq. Sëriñ Youssou Diop bu daayira Hizbut Tarqiyyah moom itam mu ànd ko ñoom, ndax baat bi ma ci sëriñ bi tegal dana ma ñoom de lépp lu jëm ci organisation luñ ci bëgg rek mën nañ ko. Ba ca ñetteel mooy sëriñ Abdul Ahad Ka. Yàlla def na bi ma sëriñ bi di woo fi laa ko fekk sax yëgoowuñ. Bi ma waxtaanee sëriñ bi ba noppi mu ne moom kat daa mel ne lu mu noonu sax ko yëkkati woon, waaye dama noonu naa bàyyi ba gis la ba noppi door koo jox, door ko woo. Bi mu ko woowee sama kanam itam laaj ko mooy mu wax ko ne ko dama doon laaj ci ndigal ba xam lu ma ci war a def. Xool naa ba gis ne war naa am lu ma 60 millions yoo xam ne dama mënees ko jënde ab ceeb ak diw ngir séddale ko nit ñi. Ñu boole ñetti kuréel yëpp nag mu nekk leen ñoom ñu waxtaan seen bi ba tënk ko. Sëñ bi moom joxe na xaalis bu noppi. Waaye ginnaaw bu loolu jàllee it nag ñuy soññ bokk taalibe bi murid yëpp ak képp ku bëgg lu baax taman cee jëf dara lu néew néew, bu mu ci xeeb dara, bu mu ci yëm dara, ndax lottu nit ñi moo toll foofu. Te nit ñi kat hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alimin tu'minuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwaalikum wa anfusikum. Kon jihaad ci sa jëmm ak sa àll dara ëpp ko doole. Kon sëriñ bi nee na mi ngi jigéen taalibe bi yëpp, lépp loo leen waaye mën a dimbalee na ko def, bu mu ci xeeb dara, bu mu ci yem dara. Ku am kër, ndax xam ngeen ne màggal Tuubaa gi jàll na, màggal Tuubaa gi jàll na, ndegam màggal gi jàll na nag, kër yu bari seen borom néewtuñ fa. Kon nag rikk waay ña nekk ci ña moom kër yooyee ak lu kër ga rafet rafet, buñ ko mënee jël aale ko ngir jëm Sëriñ Tuubaa, te xam ne kat yonente ba mu gàddaayee Makka dem Madina, muhaajir ak al ansaar ñëpp xam nañ ne dem dañoo ñii dañoo génn seen kër joxe. Kon nag nañ xam ne ku def loola itam daa tàbbi ci biir loola. Kon ku am kër goo xam ne tëj nga ko te kenn néew fa, war nga ko mën a aale 2 weer wala 3 weer, bu ko defee mu jëriñ ñëpp. Ci biir ñoom seeni xalaat it fu ñu leen mën a defal ay tànt yoo xam danañ fa mën di nekk, ku miir sa miir te miir ba danga koy denc rek, ñu def fa ay tànt ngir nit ñi mën fa ne. Ndax sëriñ bi ci wàllu boppam moom xalaat na ci lotissement bi mujj def ci yoon Touba Belel, dana fa jël diir lu yaatu tabax fa ay kër def ko addi Sëriñ Tuubaa may ko nit ñi. Ndax xam na ne am na ci ñoo xam ne tumaranke nañ tumaranke goo xam ne boo leen génnee ci ndox mi ba nawet bi jeex, bu nawet bi desuwaatee fële leen di fekk, ndax dañoo dëkk ci xur yoo xam ne lu fu nit war a dëkk. Loolee itam am na ci xalaatu boppam boo xam ne incha allah bu nawet bi jàllee wala feeg nawet bi jeex dana ci juutu tabax fa ay kër yu bari def ko addi Sëriñ Tuubaa.